Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ah, di jaale nag njaboot gi, ndaxte metti na. Ñàkk say waajur ak sa jigéen ci un an, 2 ans, fu mu dal metti na. Waaye nag nan fàttaliku ni jigéen ëmb na dee deeyaale doom jëm ëmb. Métti gu ne am na. Waaw, nit jigéen ëmb na ba fi doom dee. Waaw, ëmb 9 weer, doom ja dem. Ak yu métti yi am ci àdduna bi, rawatina jamono ji ñu toll. Guerre yeeg, musiba yeeg, ah, géej géeg, kii bi ni barsa barsàq gi. Li mu yóbbu ci doomi réew mi. Loolu yëpp ay mitit mitit la yoo xamante ni Yàlla moo ko indi ci àdduna. Waaye daal Yàlla na fi yem.
Amiin.
Dee nag du ñàkk. Waaye daal vraiment ñu ngi ñaanal Waly mu am xolu muñ. Surtout muñ. Ndaxte loolu ku mu dal da ngay muñ. Waaye Yàlla bu lay jox ay garaat noonu lay def. Day jël généraux yooyu yóbbu nga yéeg. Waajur yee ñooy généraux yi. Buñ fi jógee taaw yee généraux yi. Kon tey jii moom doon nab général. Te xam ne moo war a uuf njaboot gi. Buñ ko nee uuf njaboot gi nag, du njabootu jaaga kese. Mais njabootu coon gépp na leen dajale uuf leen. Am na xol bi. Ku xam Waly xam ni am na xol bi. Yàlla na ko ko Yàlla may. Jaaga Yàlla xare ko àjjana. Te am nañ ci yaakaar ndaxte lu baax la daan def. Te Yàlla ku def lu baax gis ko. Rawatina nee nañu ko bëgg yonent bi la. Te yonent bi ku ko bëgg gis ko. Te yonent bi gis ko moo dàq loo mën a am ci àddina. Ni jàkkaarloo muy ñu ne la kii mooy Seydina Muhammad. Yàlla na giseeg moom ca Firdawsi. Yàlla na gisanteeg borom këram ca Firdawsi mu di coon.
Amiin.
Loolu lañ leen di ñaanal, di ñaanal njaboot gi, di ñaanal ñëpp, xarit yaak mbokk yaak ñëpp nag. Ak bàyyi fi des. Ñoom Mapenda ak Keeba ak Ousmane ak Ablaye Naar.
Assane.
Ah, Assane, ñooñu ñëpp daal ñu ngi leen di ñaanal. Yàlla mën a sàmm nit, Yàlla mën a taxaw doomu aadama, Yàlla Yàlla rek la. Yàlla na Yàlla sàmm leen.
Amin, amin. Am na solo, waaye ci yu mel nii, ci réew mu mel ni Sénégal, jàngat ak yeete la war a doon ci ñun. Waaye souvent dañuy gis bu amee internet bi nga dégg ku ne di wax, mel ni dee daal moom keneen moo koy waral wala keneen moo koy def kurut Yàlla mi ñu sàkk.
Waaw, loolu dafa xew, àdduna moo tasaaroo. Àdduna moo tasaaroo. Xam nga bu ñu demee ba bu ñuy rob nit ñu koy dugal ci bàmmeel ñu koy filmer. Kon xam nga ni booba mbir moom mooy ab àdduna soppeeku. Comprendre nga? Àdduna moo soppeeku. Ah, ñu te daa am yoo xamante dafa méngoog jamono tamit. Waaw, te it boo gisee it koo gis faatoom mel noonu, ku siiw lay doon. Waaye ñi nga xamante ni siiw nu kenn xamul, bis bu jot ñu deele yóbbu armée, kenn du ko yëg ku dul seeni mbokk ak seeni am di jàmm. Ñu dem rob seen rob, jóg dem seen yoon, ñaanal ka fa ne, ñaanal ña dëkk ca ña nekk ca armée ña leen jiitu bien sûr. Kon yenn yi bu amee rek, ci ku siiw la amee. Keroog ba ma demee ca dëj ba, premier jour bi mënumaa gis Waly. Mënuma faa egg sax. Noonu laa dajeeg sa ndijaay sax saala biigee. Mu ne ma jarul ngay yegg.
Ndeysaan.
Waaw, ba démb ci ajjuma gi bi ñu jullee ba pare ba tàkkusaan, ca laa dem jaale ji. Jaale ji, ñaanal ko, ñaanal njaboot gi. Noonu la ku siiw moom, siiw du jàmmi borom. Coon moo ko woyoon, siiw du jàmmi borom. Kon yu mel nii bu amee jamono dab la. Gaa yi méngoog jamono ñëw internet yeeg yooyu. Ah, mais mënoo ci dara. Mënoo ci dara parce que ni ñuy defee saafaan dañuy defee lu baax. Waaw, dañuy def lu baax. Yenn saa yi ñu yëg la lu kenn yëgul woon. Yenn saa yi ñu ñëw ne la diw fee ci kii am na koo xam ne def na fa lo musiba. Ah, loola lu baax la, nit ñi yëg ko, xam ne lu bon kenn waru ko kii nëbb, dañ ko war a feeñal, ja teg ko ci yoon. Bis bu jot ñu def lu baax. Yenn saa yi tamit nit deele ñoom ñu ñëw fa def fa noo xam ne du noonu. Ah, loolu àdduna la. Àdduna la, àdduna la.
Sa doom Waly Tey ci tolluwaay bi ni nga ko waxee, li dal ci kawam, moom sax yàgg na ko woy ne yat wi moom la dal, waaye nag bi lii lépp amee lan gën a xam ne nag yat wi moom moom la dal. Boo ko doon dénk tey ci taxawaayam ak nu mu war a dunde, ndax ci yi mu ñàkk ci at yi tiis na, rëy na, lu muy doon?
Lu mooy li ma la wax léegi, général ba dem na, moo fi ne. Garaatam la Yàlla yéegal. Ku jur doom deewoo. Ku jur doom deewoo. Coono ngi dund, jaagaa ngi dund. Waxin la. Waali moomu na doon coon. Uuf ñëpp. Na doon coon, jàpp ñëpp. Li fi coon ba lépp mu xam ni moom la. Li fi jaaga ba mu xam ni moom la. Ànd ak ñoom, bëgganteeg ñoom, di waxtaan ak ñoom, di leen woo ci bopp, di leen xiir ci boppam. Ñoom ñëpp. Te xam ni it bàyyi dem na. Waaye moom léegi mi ngi fi tey it bàyyi am na ñu fi ba. Mu respecté leen. Ay baayam yooyu nga xamante ne ñoo di rakki baayam. Mu gën leen a jàpp, famille bi gën a suudewu. Parce que benn bant bale yomb naa damm. Waaye bu doonee groupe, balaa nga koo damm, di nga wax lu set. Waaw, loolu yëpp bu booloo ki mbokkam, ànd ak ki mbokkam ak xaritam yi nga xamante ne ni Yàlla boole na kook moom. Boole na leen te bis bu jot ñooña la ñuy wutunu dara lu dul lu neex Waali. Ci bànneexu Waali la ñuy xëy guddi ak bëccëg. Ñu doon ay kóllëreem, bokk ak ñoom groupe bi faramaareen. Loo ñooñu na leen gën a jàpp. Na leen gën a jàpp. Parce que bu ci moment yu difficile yi yëpp gis na leen. Moment yi metti na, waaye gisanteen gis na ni ko gaa yi jàppee. Parce que ñoom ñëpp bis bu jot ñu ngi ci wetam. Ñu ngi ci wetam jàpp soxnaam. Soxnaam it ku baax la. Soxna si ay dara ku baax la. Effacé. Du wax lu ñaaw. Kenn dégg ko mu ne ci internet bi ratatati. Kenn dégg ko ci yenn la coon woyoon jaagare. Kenn dégg ko ci mbootaay ki yeeg diryanke yi, kenn dégg ko fenn. Kon et puis am na exemple.
Waaw.
Jaaga exemple la. Waali tamit, ah, mu xam ne mooy coon rek. Waaw, mooy coon. Mu góorgóorlu. Te bu góorgóorloo Yàlla taxawu ko. Wax mooy la ma waxoon mbër ma rek.
Waaw.
Dafa ni ma sama yaay dafa gaañu jooy.
Ndeysaan.
Ma ne ko waaw, mu ne ko doom, sa yaay nga sa wet.
Ndeysaan.
Ndaxte am na xeetu wallu goo xamante ni bu la ci Yàlla walloo.
Waaw.
Da ngay xam ne am na lu tax mu wallu la ci. Waaw, ma ne ko yenn saa yi nga ubbi ab ëmb, fekk ca loo xamante da lay wóor ni defoo ko ci.
Wallaay dëgg la.
Kaka ci defoon newu fi. Wala mi ngi fi. Waaye du yow. Loolu nag yaaya ni mel. Ak barke baay. Da lay topp yenn saa yi mu ñàng lool. Nga yaakaar ni sayee ba nga jaaxle, waaye da ngay jékki-jékki yaay ni dërët yegg si. Te fekk na ba mu génnee àdduna yàgg na. Mais moom la. Loolu tamit moo ci ne fu mu taxaw bu mu tiit. Fu mu taxaw jaaga ñëw.
Ah, te loolu it rafet nañ ci njortu, ndax gis nañ jaaga bi muy dund moom diggam ak Waly ci wax yi, ci ñaan yi, vidéo yi ñu ngi koy tasaat ci internet bi, mu xam ne kon làq na ngërëmam laata muy dem.
Waaw, yooyu sax yu ngeen di gis la.
Waaw.
Yu ñuy gis la ñun mooy internet bi rek la jaaga waxoon ne, waaye complicité ba amoon seen diggante ñoom ñaar rek ñoo ko xam. Ak jaaga na mu mel ci njabootam. Ca biir yenn yi ci net bi rek la. Mais li ca biir kër ga moo gën a tee fort. Gën a jàppante, gën a dégg ndigal. Ah, benn saa yi nga doon xale, waajur di la wax doo dégg, fekk na billaay lam gis ba tax mu wax la. Boo ko xamoon di nga ni tekk. Waaw, waaye nag Yàlla baax na bi Waly déggoo ak ndeyam. Ba ndeyam génn àdduna mu réglé te nit ñaa ngi ñëw. Di ko masaw. Te ñoo ñëpp ñoo moom a bokk bis bi. Ñoo bokk tiis bi. Jigéen ju baax ñëpp ko bokk.
Walaay dëgg la, walaay.
Waaw, jigéen ju baax ñëpp ko bokk. Moo tax Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Taxawu Waly.
Amiin, amiin.
Taxawu Waly ba nu ñu mel gëj fa. Te dee daa métti.
Walaay, walaay.
Dootul ñëwaat.
Waaw, walaay, walaay, ndeysaan.
Te kër gi il faut mu am ñu fi dëkk. Dootoo ñëwaat te yére yi il faut mu am ñu ko sol.
Walaay.
Dootoo ñëwaat te oto yi il faut nit di ci dugg. Loolu lépp fi nga koy ba. Bu dee soxna nga ba ko fi. Keroog ba nga génne àdduna la sëb sëy tas.
Walaay ndeysaan.
Ñu may sa soxna idde ci lay muuru. Le temps muy muuru bu paree mën naa am beneen jëkkër. Bu dee xaalis li Nga fi bax, ñeneen a koy séddoo. Bu dee oto la, ñeneen a koy séddoo. Lu mu mën a doon, ñeneen a ko moom. Yow moomatoo dara.
Wallaay ndeysaan.
Yow moomatoo dara. Moo tax dee metti.
Wallaay.
Dee metti. Ah, waaye yàlla na nu Yàlla may fan gudd.
Amin, amin.
May nu wér, yàggal nu fi.
Amin bay, amin.
May nu jàmm ak salaam.
Amin. Am na solo. Loolu mën doon a ñàkk bu ñu seqee moom waxtaan, mu am témoignage boobu ci famille Seck, ndax ku ne xam na Papa Thione ni mu meloon ak moom. Woyu rëy woowu ngeen di dégg ci Bantamba ba tey mu woyoon ko ndax lu ngeen seqoon.
Waaw, donc Thione sama xarit la.
Waaw.
Thione sama mag la woon. Thione sama mag la woon. Barki démb rek njool sikkim mi ngi ma koy fàttali quoi. Bu nu mësaan a toog di waxtaan. Thione lu ko ne lu ne laa doon wax Thione. Thione li ma ko daan wax kenn ñi ko wax.
Ndeysaan, maa ngi gis benn vidéo mu naan la yow.
Dóorkat nga.
Dóorkat nga.
Moom Youssou Ndour. Voilà. Parce que ñoom ñaar ñooñu, c'était des amis. Ci lu ñu bari xamul woon, Thione ak Youssou Ndour. Youssou Ndour dafa fan woon Thione. Thione dafa fan Youssou Ndour. Ku ci nekk damaa toog ak yow, jëw keneen ki.
Ndeysaan.
Waaw. Maa dem ci Youssou pour di ko wax waxi Thione. Ci benn réeroo bu am. Youssou wax ma ci Thione loo xamante ne ni. Ma dem ci Thione. Thione wax ma la même chose. Ma xam ne ma ni Thione, xam nga yéen kon yéen ñaar.
Réeroowu leen.
Réeroowu leen, da ngeen di jéem a nax réew mi. Dara ngeen boolewul. Et puis man bu ma maître Ousmane Seye woowatee naan ma kaay jubóole ñaar ñi, sama yoon newu ci.
Ndeysaan.
Xuloo leen ba doyal, dégg nga. Pour te dire, ñoom ñaar noonu la ñu meloon. Thione la daf ma sama mag la, daf ma daan tooñ.
Ndeysaan.
Naan ma dealer nga. Ah yii moytu cuusu moytul bekk ak yooyu di tooñ.
Ndeysaan.
Yooyu daf ma doon tooñ parce que ni nu meloon la, affinité bi nu amoon. Affinité bi nu amoon. Thione moo jëkk a yëkkati Youssou Ndour, yéegal ko ci planche Sorano. Thione Seck. Fekk muy woy ak turubam, Youssou Ndour ñëw fa doon xale, ñëw di seetaan si. Mu yéegal ko ni leen xale bii na ngeen ko topp.
Ndeysaan.
Dina musa doon daanaan bu mag ci diggu réew mi. Te loolu man Youssou Ndour ma ko nettali.
La.
Youssou Ndour ma ko nettali.
Ndeysaan.
Après la ma ko Thione, ma dem di ko wax Thione, mu ne ma dëgg la.
Ndeysaan.
Xoolal loolu. Xam nga ku la bañ du la defal loolu.
Waaw Loolu de kon ak li nit ñi foog moom sore na. Sore woon na.
Dañ doon tuur lëndëm nit ñi rek.
Ndeysaan.
Mais ay waay la nu woon. Thione nag moo mel noonu.
Waaw.
Loo ko wax mu kii, mais mën noo nga doon sama waay te yenn saa yi ñu jote.
Waaw.
Loolu mënul ñàkk. Loolu moo doxoon seen diggante, danoo ne nekkoon ay waay ñoom. Mais nag yenn saa yi ñu mbëkkante. Waaye mbëkkante bi ku nekk xam nga fi ngay yem. Waaw, ku ne xam nga fi ngay yem. Moo taxoon vraiment Thione sama waay la daal.
Ndeysaan.
Woy ma woy wu rëy nag.
Waaw.
Woy woo xam dootul xeweeti.
Déedéet, déedéet.
Bantamba toujours mi ngi fi, woy waa ngi fi. Moo tax maa ngi koy ñaan Yàlla bégal ko.
Amiin.
Fa mu ne.
Amiin waay.
Ah, comme que moom da daan bégalaate, loolu la jëloon def ko métier am. Yal na ko Yàlla bégal.
Amiin.
Bégal jaaga.
Amiin.
Moomi mi fi jóge ak ñi fi jóge ñëpp. Ndaanaan yeeg ñi dul ndaanaan, sportif yeeg képp ku di jullit te bàyyi koo fi. Yal na la Yàlla xare àjjana.
Amiin. Ci li nga wax nii sax ci diggam ak Youssou Ndour, conseil la ci xale yi fi des te léeg-léeg ñu dégg leen ñu mbëkkante ñoom it ci showbiz bi comme ni mu ko daan defee ak Youssou, ñu xam ne mën na nekk waaye it mën na am fu mu yem comme ni mu ko waxee ñoom ñaar ni ñu ko daan defee. Boo leen doon conseil tey?
Waa xale yi nag, xam nga ku jéggi dafa xaw a metti ci ñoom. Ni ñu ko jàppee dafa metti. Ay Sidi Diouf.
Sidi
Diop. Ah, Waly, Pape Diouf. Ah, ak ñeneen ñi. Te surtout ñett ñooñu la sax. Ñett ñooñu la. Waaw, dama koy dégg. Du ma suivre bu baax.
Mais dama dégg ngay leen yéen booy moomu leen nit ñaa.
Moomu nu nit ñi, dàq nu fee woy. Dàq nu fee woy, mën na noo woy nag, waaye dàq nu fee woy.
Ndeysaan.
Te mais il faut ñu jongante.
Waaw waaw.
Waaye bu ci kenn gis sa bopp. War cee jaay sa bopp morom doole. Déedéet. Doole jaay doole wóorul. Ndax xamoo fooy mujjee. Woon Youssou Ndour a ko woy ah. Waaw, kon nan ko rafetal. Na rafet parce que kenn mënta fexe ba lekk fi lu dul sa wërsëg. Lu fi waaye lekk sa wërsëg la. Waaw.
Mais ñoom léeg-léeg ñu jiiñ leen ko, mais nag seen entourage lu ci ëpp.
Ndax histoire boo gis entourage baa ko indi. Boo demee ci mbër yi, diggante Modou Lo ak Balla Gaye, diggante keneen ak keneen. Boo duggee ci làmb ji lépp entourage bi la.
Rarement nga dégg leader yi génn wax.
Déedéet, ñoom ay entourage bi moo leen di boole dem ci diw ni ko yu Waly yu doo moroomu Sidi Diop, doo moroomu Pape Diouf, yow Faramareen nangam nangam, jaay wax fii say wax. Ka ne ca Pape Diouf wax ko la même chose, yaa ko dàq way, pititi patata. Sidi Diop ñëw fële ni xewil nga leen yow, keneen xaritam ñëw ni wala grand yi dañ doon soob, yaa leen man. Yooyu moo indi histoire yëpp. Waaye bu ku nekk jaaree ci sa yoon, tëgg li ngay tëgg, public bi mën naa seede kan moo dàq woy. Mais loolu nag dafa yàgg ci showbiz. Ah non, showbiz concurrence kese la. Woy, football, bëre. Ah, yooyu concurrence la. Ku nekk da ngay wone ni maama Maa fi ne.
maa fi ne, waaw.
Waaye nag na nga am argument.
Waaw kay.
Youssou Ndour daf fee fekk ñoo xamante ne ni ay leader la ñu woon ci musique. Baaw baab xalam number one ak ñeneen ñoo xamante ni ñu ngi fi. Mais moom mu doon xale am 17 ans, 18 ans. Waaye daa indaale argument. Argument woy. Li muy woy mu teg ko ci yoon, mu woy ñëpp xam ni kii, bu ko Yàlla mayee fan wu gudd dina doon leader. Looloo ko def leader. Waaw, fekk fi ñoo xamante ni musique bi muy tëgg, mbalax bi, daa am fu mu jóge. Youssou Ndour créé wul mbalax, da ko fee fekk. Waaye bi mu ñëwee ba gis ko, la ni sagartaa léeg-léeg jógal, mbir feeñ na.
Wallaay ndeysaan.
Ñamal seet boo ko mu seet di nga tàqamti ko. Xam na daa ñëw fekk li grand yi di tëgg. Mu ne fii lii laay tëgg, mooy la Star doon tëgg, number one di ko tëgg. Mu ñëw bokk ci. Gis ni musique bi ndekete mën naa demal, mën naa dundal nit. Parce que booba musique bi daana la dundal, mais noos gaa ëppoon.
Waaw waaw
Woy siiw, xale yu jigéen yi topp la, noos gi topp la. Mais mu ñëw ni ah, man de xaaral, sama yaay de dama ko ragal, sama ragal sama baay.
Ndeysaan.
Te dama yërëm sama yaay.
Ndeysaan.
Xaaral man naa ci wute neneen. Lii grand yi di def man duma ko def. Moom bàyyi ci dem wuti boppam, wuti yëf yu koy teg génne. Di way rek. Di way di teg, di way di teg, di way di teg. Ñamuy woyee ndool xamuñu ni kii mi ngi waajal boppam. Ba mu demee ba woy lu toll li mën naa tëgg soirée. Daa bàyyi dem wuti yëfi boppam. Créer orchestre am. Adduna noonu la. Moo tax xale yi tamit xeex bi, xeex bi, xeex bi. Mooy wut lu la ci génnee ko gën.
Noonu am argument.
Argument.
Waaw kay.
Youssou daa am argument. Buy Pape Seck la fi fekk mooy waalo. Ak Get Njaay.
Waaw waaw.
Dut Sow. Te Dut Sow moo nekkoon rivalam. Te Dut Sow mën a woy lool. Mais mun a dara. Man grand yi damay xeex ak ñoom.
Ñoom El Hadj Faye ak.
Ah, damay xeex ak ñoom. Bo ñoom Alaaj Fay ñoom mu ànd ak ñoom, ñoom Eric Mbacke Ndoye nangam naa, mais li muy ànd ak ñoom ñëpp moom mi ngi gis ni ñii bokkuma ak ñoom.
Yoon.
Man damay war a wut yoon, ñii fii leen ko bëgg a yemale.
Ndeysaan.
Waaw, mu wut yoon, Yàlla jàppale ko.
Mais loolu it xale yi kon war na noo dégg lool de, xam ne yëf yi carrière la, du looy ñëw rek.
Carrière la. Na nga ko ñafe, am sa personnalité, wut sa yoon. Yàlla nag dimbali ko moom it, parce que Yàlla da koo may ay connaissance, ay Peter Gabriel ak ñeneen neen sur le plan international, bu bokk fii ci benn tournée boo xam ne UNESCO moo ko defoon. Ah, mu gagné ci connaissance, gagné ci expérience, gagné ci relation yu baax. Loolu bokk na ci li ko yóbbu fii mu toll nii. Bu jëkkoon ay Bercy yi ñoom jëm sa baran woon nag ñoo fa daan tëgg. Mu fees, bu ñu demee ba doomu Sénégal am fa calendrier. Bokk ci calendrier bi di woy foofa fees ba am ñu mënta dugg. Loolu am na lu ko waral.
Macha Allah, mbokk yi, ni ngeen ko xamee rek, Père Bécaye lañ leen indil foofu. Bu ñu fi yàggee émission bi mën naa jeex, ndax ni ma leen ko waxee moom moo mel noonu ci réew mi. Waaye nga tudd ko, rivalité fi mu am bari na, muy ci way ni nga ko waxee, football, lamb. Bala ñuy dem ci lamb sax ji la ñëpp xame, ñu laal ci football bi rek. Ñu ngi war a daje Côte d'Ivoire huitième de finale ginnaaw suba. Mu nekkoon, mu nekk sax pays boo xam ne moo organisé CAN bi, daanaka ñoom génnoon nañ, waaye ñu dikkaat. Loolu ñu ne nekk na gaynde gu doon nelaw nga yee ko ci ñun.
Waaw, parce que tamit xam nga ku demoon ba bokkatoo. Ñu indiwaat la, dafa da ngay fippu. Waaw, moo tax match bu difficile la. Waaw, du yomb noonu. Gis nga en 90 je crois, bu ma juumul, Coupe d'Europe. Danemark bokkul woon, 90 la xaw ma 80 lan. 92, Danemark bokkul woon. Dañ leen a repêché.
Dañ leen a fekk ñoom ñëpp ñu dem vacances, ñu leen di woo, kii ya nga Brésil, kii ya nga Amérique, kii ya nga Afrique, kii ya ñu dajale leen, indi leen Coupe d'Europe, ñu ñëw gagné Coupe d'Europe. Te bokkuñu ci woon booba, France nga fa, Allemagne, Italie ak ñooñu ñëpp. Ñoom ñu dajale seen kalama ñàngaan, seen bricolé, dem Coupe d'Europe, ñëpp lan dóor. Xam nga lu tax? Esprit jàpp l'aise la ñu footballé.
Wala ñu footballé.
Seen yoon newu ci, dañ fee jaar rek. Ñun lu nu am jël. Côte d'Ivoire daa toll foofu de.
Dëgg la de.
Waaw, kenn foo sóoraale woo tunu bokkatunu. Te ñan la ñuy footballal Sénégal? Parce que bu dee yoon la rek. Vraiment bu doon football am na logique. Côte d'Ivoire ñoo ko mën. Ñun kenn mënuñu.
Wallaay.
Macha Allah. Neexul ba neexul, kenn mënuñu. Waaye football la doy waar.
Waaw waaw.
Football la doy waar. Yenn saa yi nga ñëw dugal la benn bii boobu balaa nga ko laqar ci fu nekk poto yaak lépp ngay dóor dóor ci poto yi, mu jaar fee, génn fee, ba mat sa ba tas, nga ni mais c'est pas possible. Football moo mel noonu. Mais daal bu dee Yàlla may noonu sutura. Te moom lañ ko koy ñaanal. Ndaxte moom dong moo ko man. Côte d'Ivoire Yàlla nañ ko gagné.
Amin. Bokkatuñu, ñu dellusiwaat, ñoo ko man ci ni nga waxe, lu nu ciy génne ci match boobu?
Nekk fi lucidité, bañ a am euphorie ni ñoo ko man, ñoo ko man. Ñoom looy les joueurs. Man ni may jàppe ni ñoo ko man, ñoom même bu nu jàppee ni ñoo man, bu nekkee ci terrain bi duñ ko jàppe noonu. Nanu def lan daan def, muy yomb ci ñoom lool, ñu gagné. Et puis li ci des ñu bàyyi ko entraîneur bi, Aliou Cissé. Moom it mu xool naka la koy defee, ñan ñooy jouer, moom moo ko xam. Ni ñuy def ba gagné it moom moo ko xam. Yàlla na ko Yàlla taxawu nag.
Amin, amin.
Parce que ñun bu demee final mooy te tegale nañu 3 at te dem final. Te ñun mën nañoo am lu ne ci Coupe d'Afrique bi. Vraiment. Équipe yi fi nekk, amul benn équipe bu ñuy xalaat ni moom moo nu mën. Ëpp ñun suñu banc moo mën ñi ci biir.
Waaw waaw waaw.
Suñuy remplaçant. Fanu ne ay titulaire lañu. Ñoo mën boo nu mënee balaa nga noo gañe. Ah, man de du ma ni kenn du nu gañe. Waaye ki ñuy gañe, wuuwi, di nga sonn de.
Dëgg la de.
Di nga sonn parce que booy, ah, danoo am ay argument.
Waaw, am nañ détermination.
Danoo mën a football, xam fi ñu jëm. Et puis ñun ci Afrique nii, ah, balaa ñu fee kenn jële ci coupe bii.
Du yomb.
Du yomb de.
Ayca, Yàlla na ko Yàlla def, Yàlla na nu gagné Côte d'Ivoire ba Yàlla na nu indi coupe bi sax, moo gën a sori ah.
Waaw kay, loolooy ñaan bi. Yàlla na Yàlla def Sénégal indi coupe bi.
Waaw.
Waaw, barke Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, yàlla na ko Yàlla def.
Amin. Ñu ñëw ci làmb ji bala ñoo tëj. Gis nañu bërki démb Tapha Tine Balla Gaye taxawaat na, mu nekk ñaari mbër yoo xam ne bëre woon nañu, nga xam leen, yar leen, bokk ci ñi leen feeñal. Tapha Tine Balla Gaye dellusiwaatam, Tapha Tine la waroon a jëlaat wala?
Waaw, Tapha Tine ak Balla Gaye ay maas la nu, mën nañu bëre. Bëre woon nañu boobaak léegi yàgg na, léegi ma 10 ans. Balla Gaye daan ko. Lamb, ah, lamb moo mel noonu, mais Tapha Tine mi bu ko Balla Gaye daanaatee, kon mooy wane ni waratu la ñëw di dëkk sax Balla Gaye, parce que Tapha Tine léegi tegale na trois ou quatre victoires wala lu ko ëpp yëpp, bi mu daane Yékini Junior, daan Gouye Gui, daan Zos, Ama Baldé daan ko, mu daan Boy Niang avant bo waaw, daan Bombardier, daan Eumeu Sène. Ça veut dire que mi ngi ci élan. En ce moment Balla Gaye mi ngi ci ay tolof tolof, di jéeg ka daanu. Bu daanee tey daanu daanu daanaat, comme ni mu daan tooñee nees naan ko man damay daan daan daan, yow ngay daanu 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 daan daanu daan. Mais moom it dafa toll foo xam ne ay supporters am dañoo xiif, parce que xam boo dee wax mbër rek, Balla Gaye mooy champion.
Ndeysaan.
Ndaanaan la ci mën a bëre. Ma ah, man de pour ma gis ku ko dàq bëre gisuma ko, wala yombul boog bu dee am na. Waaye nag làmb moo mel reenu ñàmbi la. Kenn xamul fan lay dammee. Mook Tapha Tine nag combat la. Il faut mu def Balla Gaye mu nekk en forme physiquement, taxaw daan ko yombul.
Dan lay gis toujours benn wax bi ngay am ci moom, yow dàq ko bari yombut, champion la. Ñu gis fi mu nekk léegi ak fa mu nekkoon, lan moo ko indi fii kon?
Juum. Daa def lu mu warta def. Bu la ci kenn naax, dafa def, dafa tricher, dafa dugg ci lu mu warta dugg. Moom wax na ko démb ci émission bi. Daa def lu mu warta, na mu jàppe woon làmb ak na làmb mel du benn. Léegi il a compris.
Xam na. Mais et puis da cee bëgg nga nag nit nag, kaay ma wax la. Di dem rek di mbër, doo daanu, doo daanu, doo daanu, doo daanu, doo daanu. Bis boo daanoo ñàkk. Yékini looloo ko rey. Yékini ca commencement ba daa waroon a daanu. Ñam daanu. Xam nga, il faut nga ñam defet bu métti. Tax nga gën a defaru. Ay bu dee yow da ngay daan, da ngay daan rek, doo xam defet. Bis booy am defet sa àdduna di tukki. Yékini loolu moo ko dal. Daa am defet ci Balla Gaye, xamatul fu mu jëm. Lac de Guiers ñëw doggali ko. Mu bàyyi lamb. Waaw, bu doon nag daanu woon na. Ci ñetti combat yi Bombardier mu ñam daanu, dem toog néegam jooy. Voilà, dina xam lan mooy làmb.
Est-ce que kon du looloo tax Eumeu Sène nekk fi mu ne?
Waaw, Eumeu Sène looloo ko jàppale. Daa xam def, xam na xorom, xam na kaani. Ñam na suukar, ñam na xorom. Ñam na kaani, day daanu. Muñ, dem këram, dem defarwaat, ñëw fayu ni waa man ku ma ko kii ma delloo la ko. Mais c'est ça. Waaye bu dee da ngay daan te doo daanu, bis boo daanoo sa àdduna tukki de. Loolu day yàq mbër. Yàlla rek a dul daanu.
Tapha Tine ni mu ñàkke ci Eumeu Sène, waaw, ni mu bëggoon a ñàkke sax laa bëgg a wax, ba moo ko mujj daan. Ma jëloon la ci juuru làmb ji, nga ne am na lu Eumeu feeñal ci moom.
Waaw. Waaw, parce que Eumeu njàmbaar la wane jour boobu. Xam nga Eumeu keroog am na victoire. Parce que lu kenn foogul woon, parce que yaakaaroon nañ ni ci wàllu doole, Eumeu Tapha ko ci ëpp doole, mais Tapha ëpp ko doole. Li mu feeñal ci Tapha Tine mooy Tapha Tine am na loo xam ne ay faay la yu bari yu feeñ ci combat boobu. Combat boobu Yàllaa ci taxaw mu daan rek. Waaye ñàkkoon na ko. Faay yooyu feeñoon nag, bi ko Balla Gaye gisee da koy exploité de. Te Balla Gaye benn ñeme na Tapha Tine. Ragalu ko. Xam na ko. Bëri nañu mbapat, bëri nañu arène. Moo tax Tapha Tine il faut mu def attention ci Balla Gaye. Et puis mu jël matukaay yu mat sëkk. Te ne fi.
Waaw, te ne fi.
Ne fi.
Waaw, loolu nga may waxoon keroog. Modou Lo Boy Niang bi, ma ne la luy daan làmb ji, nga ne ma nekk ci làmb ji.
Nekk ci làmb ji.
Ci jouru làmb ji, waaw.
Jouru làmb ja nga ne fi. Rek le. Waaw, Tapha Tine peut-être mu am tuuti complexe su Balla Gaye. Na deñ loolu, na ko effacé mu deñ. Xam nga nit bu la daanee daanaat la. Da ngay xaw am xel ñaar. Xel ñaar yooyu na ko deñ. Na deñ. Te xam ni combat la. Ni mu mën a daane noonu la mën a daanoo. Waaye am na chance su mën a jël revanche am. Cette fois-ci.
Waaw.
Mais Balla Gaye ngay dem di wuti doole, ma ngay entraîner ji. Ma ngay xool ban yoon lay jaar ba daan. Waaw.
Bala ñoo tëj, ñu ñëw ci Zarko Ñaa bu Ndaw. Est-ce que yoonam la ci Zarko?
Waa xam nga Zarko ku mu jël nga ni du yoonam. Man ba mu jëlee Ada Fass dama ne Zarko lu muy doyee Ada Fass? Bu daanee Ada Fass du ko amal benn njëriñ, mais mu daan Ada Fass. Mu xëy jël Diène Kaïré. Ñu naan Diène Kaïré daa mën a xeex ak daa mën a li, mais Zarko daa mën a bëre.
Dafa mën a bëre.
Daanu leen daanu ñàkk mën a bëre. Ñu jël, ñu xëyati jox ko Ñaa bu Ndaw.
ñaa.
Ñaa bu Ndaw nag xale la. Te xale bu nekk ci yoon la. Waaye ki nekk ci yoon ak ki nekk ci yoon wi. Ki jeexal yoon wi ak kii ñëw duñ benn.
Dëgg la de.
Zarko dafa mën a bëre. Buñ ko jàppee nii rek. Non, ay ans yàgg naa bëri. Zarko daa mën a bëre te wone na ko.
Ba pare xale yi ëpp ñu ko doole.
Ëpp nu ko doole. Doole pire lay indi, ku ko ci jàpp di nga xam ni kii mënoo ko. Ah, Ñaa bu Ndaw nag, pour nga doon champion da ngay daan champion. Pour nga doon ndaanaan da ngay daan ndaanaan bu mag. Mooy tax ñu xam ne ah, yow mi kat ndaanaan nga. Yooyu défi boobu na ko gàddu. Moom am nañ yaakaar parce que géej yooyu am na ci booy yoo xam ne yaakaar nañ leen. Yaakaar nañu doomu Daawda Faal. Yaakaar nañu Ñaa bu Ndaw. Yaakaar nañu Fils de Balla. Yaakaar nañu Jackson. Ah, ak yeneen booy. Mënuma lim ñëpp. Ah, mais ñooñu yaakaar nañ leen. Te ñooñu il faut ñu jéem a def lu leen ci génne. Parce que ñoom Balla Gaye bëri def nañu li ñu war a def. Ñoom Lac de Guiers wane nañu, fexe nañu ba ñaari yoon roi des arènes ñëw na fa. Ne même Lac de Guiers bi muy daan Yékini, jëlul roi des arènes, mais daan na roi des arènes. Ah, Balla Gaye indi fa roi des arènes. Guy gi def fa ay jaloor yu dul jeex. Daan ay maasam. Waaw, loolu moo lay wane nag ñoom it il faut ñu préparer wu relève bi ñëw, relève boobu. Nan wane seen bopp génn ci. Fils de Balla nay jël ay responsabilités am. Boo jëlee làmb ba ñëw ba ci biir làmb ji, war a changer. Du yoon. Dafa ñëw, mais nag xam nga bañ a daanu it des fois ngay bëre.
Na mu jàppe woon Lac Rose ak Lac Rose mi mu fekk ci biir géew bi.
Kay dafa mel ni nag looloo ko trompé.
Mais non, ba mu ca la téyee boppam, daa ñëw xool ni ah, Lac Rose mi kat bokkul ak sama Lac Rose ma bëri woon ak Moussa Ndoye. Mu dal. Heureusement sax bi mu dalee. Looloo tax daanuwul. Beneen boy bi, fils de Daouda Fall.
Waaw.
Kooku ndaanaan la.
Ndaanaan la, waaw, de Caat Daouda Fall.
Caatu Daouda.
Gis naa la nga koy tagg.
Ndaanaan la. Parce que li may gis muy bëree bëre la. Te puis day bëre di dóor. Ci biir combat bi ratat bu comme bëre jotee mu jàpp dóor daan. Ah, Jackson ñëpp gis nañu fi mu toll. Jackson man Modou Lo rek laa koy jàppee.
Waaw kay.
Am Modou Lo mu ndaw laa gis. Ci
Nga wax ko Modou Lo mooy roi des arènes, nee na moom bëreegul, loolu noonu la war a demee.
Bëreegul, mais bëreegul yàggul. Day noppalu tuuti rek. Day noppalu rek.
Moo yor couronne bi, père.
Waaw, xam nga daa tegale ñaari combat.
Waaw, yu metti sax.
Daa tegale ñaari combat ci 50 jours. Te préparation combat metti. Bu doon bu njëkk ba boo bëree tey dimanche bi, dimanche bi ci topp boo bëriwul ba ca toppaat da ngay bëree. Mais booba làmb du woon ay millions. Te léegi làmb ay millions la. Ay millions. Millions moo tax nag boo ko bëree tey nga jël sa temps, parce que boo daanee da ngay, boo amee 10 millions, boo daanee am 15 wala 20. Boo daanaatee am yéegaat monté waat. Looloo tax mu bëgg a jël temps am. Mais jël temps, jël temps.
Dina bëriwaat.
Day bëri.
Kon ñi naan bëgg dafa bëgg a bàyyi yóbbaale couronne bi, loolu moom mënul ne.
Non, couronne bi moom kenn du ko yóbbaale. Couronne bi. Balaa nga kaa yóbbaale daanu.
Gars yi jël ko.
Couronne.
Ba loolu la Yékini naroon.
Waaw, moom waxoon na ko. Damay yóbbu couronne bi. Waaye ki ci kaw doo ngay borom couronne bi.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, moom couronne bi. Xanaa nga daan rek ni bàyyi naa. Te booy bàyyi naa ci ñu fay la cent Foo koy teg te nga am doole.
ay millions, waaw, daa neexul.
Te boo ci jógee balaa nga amaat ay millions foo koy amee?
Waaw, dëgg la.
À part ci làmb ji. Ñoom ñooñu fanu ne la ñuy liggéey. Kenn amu ci 100 millions.
Waaw, dëgg la moom. Làmb ji.
Xam nga ni Yékini bu sañoon ni léegi combat yi am fi mu bëri ci. Mais comme mu bëree doole ji matagul.
Ndeysaan.
Ah.
Ndeysaan.
Mi ngi noonu, xam nga Bombardier moom moo fi nar a toog moom booy yi di ko daan.
Waaw, moom combat am taxaw na de. Daa Moom ak Franc, waaw.
Moom ak Franc. Moom ak Franc. Franc bu ko Bombardier daane, imaginer Bombardier daan Franc.
Ah, day ñëwaat de kon.
Fu mu kan Bombardier?
Waaw, bu daanee Franc.
Bombardier du ñëw fenn. Bombardier du ñëw fenn.
Sa xarit la.
Même bu daanee sax du ñëw fenn Franc.
Est-ce que mënuñoo combine?
Xam nga tamit loolu ñu ngi koy wax, mais mën na Bombardier nag bu fi nar combat bu mu bëri ñu ne combine la.
Ah, Reug bi nag boobu moom Reug bi père nag ñëpp nee nañ bii moom dafa yomb moom.
bom bi yoon nag fiis. Waaw, parce que dóorul jàppul.
Waaw.
Ah, ak Bombardier mi nu xam dóoroo jàppoo.
Waaw.
Fiis bi yoon na nga dóor. Na nga dóor na nga jàpp. Parce que man sama copain nga te gars yi yéen lay wax neexuma te yow xaw ma sérieux laa ko xamal.
Waaw.
Bombardier il est sérieux de. Et puis Bombardier dafa fonk sport. Lu mu am yëpp sport ak ko may.
Dëgg la, waaw, loolu.
Bombardier il a été deux fois roi des arènes. Et puis Bombardier bi muy jëkk a jël roi des arènes xaw ma 22 ans, 23 ans. Est-ce que mat na ko sax? Mu daan Tyson.
Waaw.
Moom dafa xëy ñu naan ko roi des arènes, affaire bi dafa ko jaaxal. Mu xëy di petit camp foofu ci koñ bi. Booba booy la. Xamul la comme loolu nag moo yàqoon carrière am, roi des arènes bi mu teel a jël.
Est-ce que moo dal Balla it?
Balla tamit ñoom ñëpp.
Waaw.
Loolu moo leen Modou Lo nag da leen a gën a yeewu. Moom booy nandite la. Mais ñoom ñëpp Eumeu Sène.
Waaw.
Bi muy jox revanche Modou Lo fu mu ko teg?
Waaw, wax dëgg yàlla, même pas un an.
Yow am matagul un an. Ah, nga ni comme yow am nga sa roi des arènes, doo dem wuti ci ñeneen ñi nga xam ne mën nga leen a daan. Mais mu fekk ci Modou Lo mi Balla Gaye daan. Ah, mu jéngu.
Ba kon nag père li ngay wax làmb du bëri rek, calcul la, bopp xam fi ngay teg.
Yoon la.
Waaw.
Yoon la. Bu doon waa Fass. Eumeu Sène bu nekkoon Fass du bëreeg Modou Lo.
Waaw, déedéet.
Déedéet, seen deuxième combat.
Waaw.
Te yor couronne bi. Ah non, du bëreeg moom. Dañuy seeti feneen foo xam ne du risque.
Ndax risque la moom. Waaw.
Mais Eumeu dafa dem dugg ci risque. Ñàkk. Ah. Balla Gaye bi ko Bombardier di daan, Balla amul woon feneen fu mu jaar parce que Bombardier daan na Modou Lo.
Waaw.
Léegi il faut nag yow nga ñëw bëreeg moom. Ah. Bombardier daan ko, même wax dégg naa ko mu naan jël bu soof la. Di soofal combat jàmbur. Waaye jël la.
Jël la, ndeysaan.
Jël la. Et puis il a accepté. Ah, Bombardier.
Bombardier moom it amatul feneen fu mu jaar moom. Balla, Bombardier, Tapha Tine, Eumeu Sène daan na Balla Gaye. Il faut mu jóg, il faut mu jël kii. Mais Eumeu Sène amul woon raison wu jël Modou Lo. Deuxième combat bi. Waaw, amul ci woon raison, mais nag bëre la. Moom mbër la.
Mbër la, waaw, moom.
Eumeu Sène mbër la.
Mbër la, waaw.
Eumeu Sène mbër la, moom bëre la xam, bërikat la, bërikat, xaw ma mbër la, xaw ma bërikat la.
Waaw kay.
Bërikat la. Et puis dafa mën a bëre.
Dafa mën a bëre am.
Eumeu.
Waaw.
Eumeu buy bëre làqar ci yeeg yooyu ngay xam ne kii ndaanaan ndaanaan la.
Ah père, kontaan nañu nag tey moom, am nañu mbégte vraiment. Jël nañ sa temps, ñi ngi koy jéggalu. Yow ku xam xam ne amoo jot, li lay xaar macha Allah bari na, nga nangul ñu ko, kontaan nañu bu baax a baax. Looy tàggoo ak internet yi?
Sénégal yëpp jàmm. Yal na Yàlla def ci jàmm ci réew mi. Ñu ngi jëm ci ay élection.
Waaw.
Yal na ko Yàlla oyofal.
Amin.
May nu ci jàmm. Démocratie dox. La paix am. Réew mi ay doomam nekk ci jàmm ak fu nu mën a ne ci àdduna bi. Yàlla loolu daal la ñuy ñaanal réew mi, ñëpp am jàmm. Ñëpp nag. Waaw, Coupe d'Afrique ba la ñu dem.
Waaw.
Yàlla may nu ñu indiwaat ko.
Amin, amin.
Parce que Yàlla dafa baax. Égypte ba mu fi mënee, Yàlla da kaa jox coupe bi juróom benn yoon.
Waaw.
Cameroun jël ko juróomi yoon. Algérie jël ko xawma ñaata yoon. Waaye te comme que ñun ñoo aye nag. Waaye Yàlla nag nanu may ñu nit ñu jël ko nag, amaat beneen étoile.
Ñam tuuti, waaw.
Tant que ñu ngi am suñu équipe bii.
Waaw.
Wax ñu am nag ay étoile nag. Parce que loolu la Yàlla mayoon ñeneen ñi. Te ñun kat réew mi ñu yore réew mu baax la noonu. Ñu ngi koy tàllal suñuy loxo di ko ñaan. Yàlla may nu te kenn bañ a yàq.
Amin.
Xam nga loolu moo dal football.
Waaw.
Day am ñoo xamante ne ni ay doomu Sénégal lan. Yàlla may leen xam-xam, mais ay yàqkat lan. Ay yàqkat lan. Loolu daf fee yàgg daal. Te man damaa xam football. Damaa yàgg seetaan football. Demba Diop a ngi.
Waaw.
Fii sax laa daan toog ñu ma dégg yaa ma xam ki gagné.
Ndeysaan.
Ma xam ki dugal bii bi.
Ndeysaan.
Waaw. Ñun dañ doon xam. Bu bii bi duggee rek xam nañu kan la. Waaw. Kon ñu mel noonu dañuy comprendre football. Kon daal noonu bu kenn yàq.
Waaw waaw.
Bu kenn yàq.
Xam ne yëfi
Lat Diop a nekk Lat Diop a nekk ministre, warta nekk ministre, kaay leen xeex équipe bi.
Waaw.
Aliou Cissé moo nekk ministre, Aliou Cissé moo nekk entraîneur. Ah, nañ leen xeex Aliou Cissé. Ah, ndaxte du sunu warul nekk entraîneur. Ah, c'est pas normal. Boo jël, ah, Macky Sall bu ñu jëlee coupe bi kon dañuy am succès. Nguur gi dañuy am ndam.
Yooyu affaire nguur gi, affaire réew Ay détails la yuy am ci suuf.
yi ma lay wax yëpp. Ah, dama koo xam, am na.
Am na, waaw.
Am na. Am na ñoo xam ne bëgguñu coupe bi ñëw.
Waaw.
Bu coupe bi ñëwee dañ naan kon Macky Sall day am ndam.
Waaw, ndax moo nekk président.
Mooy président.
Am coupe bi ñaari yoon.
Am coupe bi.
Waaw.
Ñaari yoon, def fi lu fi kenn defut.
Waaw.
Am na ñoo xamante ni Lat Diop lan bañ mu gañe.
Waaw.
Parce que pourquoi muy nekk ministre? Am na ñoo xam ne Aliou Cissé lan contre.
Waaw.
Bëgguñu mu gañe.
Waaw.
Sama compagnie gi nga xam ne nag seen yoon newu ci Sénégal dong lan gis.
Waaw.
Man gisuma ñooñu ñëpp, sama yoon newul ci ñoom.
Waaw.
Waaw, pour man bu coupe bi gagné, man mii maay champion d'Afrique. Man mii. Man noonu rek laa ko gisee de. Man maay champion d'Afrique.
Dëgg la de.
Moo tax may ñaan Yàlla na coupe bi ñëw, jàmm am Sénégal ci barke Yonent.
Amiin, amiin, amiin. Jërëjëf. Jërë ngeen jëf mbokku internet yi, yaakaar naa waxtaan wi am na solo ak El Hadj Bécaye Mbaye. Ñu ngi koy jaajëfalaat ni ñu ko waxee sànq rek, di ko ñaanal moom it Yàlla guddal fanam, bàyyi ko ci suñu kanam. Jërë ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.